Yeah. On mic family. It's the cool. Jay-Z amul dellu ginnaaw, every time ñoo ngi job.
Like Dub on the beat.
Come on. Yow Yàlla yaa ñu sàkk ba pare dem di ñu booleeg Iblis. Boo seetaanee ba mu jey ñu daa fekk yow la neex. Yaa ñu gën a rëy làmmiñ te ba léegi danga ko tëj. Bu rab bi taxee rapport di ma saaga ndey dama koy këj. Tubéy bu gàtt duggul tribunal di dugg jàkka. Sénégal mooy pays teranga mais am na nga di càgga dëgg du fen. Mag bu duulee rek malaaka xëm. Xooñ ceeb la woon jën bu tàng bi moo tax mu xëm. El ji am na rapport mais xàmmee wuñ soq ak cokk. Fii ku fi yuuxu talent rek sama bos lañ la jox. Sama sperme laa jël as lëf takk ci mbuus bardeloo sa rapport toqal ci boppam bi tuuti rhyme. Ku supp suppame xool sa dënnu gel bu pome gem bi dinañ ko lingome mais saaga bi day arrêté. Ku dugg gis ma, ku dugg mag gi nga laaj ko isma fexeel duudu gis ma. Wure ba dem na këng taatu mag du takk lënd. Njañ ci sa digg bopp ndax sa xel moo dem sa taat bi. Jóge ci cant dem ci mbalax mooy jikkoy Umaro. Yaa bëgg a tas on mic, jëlal sama numéro. Saaga ma ndey rek ma toj sa gaat. Mystère bi lañuy teg si gaz ndeke sa nigga bi xamul gaat. Ay.
Yenn saa ma toog di jooy lu tax ma yéex a nekk rappeur. Xam naa ne game bi dina saf ne matt matt ñàngoor.
Yaay tere na ma ba bañ ba bind texte di xalaat baay boy. Lu xol bi laaj la foog ñu def ko mais dafa nekk ci ñun boy.
Yenn saa ma toog di jooy lu tax ma yéex a nekk rappeur. Xam naa ne game bi dina saf ne matt matt ñàngoor.
Yaay tere na ma ba bañ ba bind texte di xalaat baay boy. Lu xol bi laaj la foog ñu def ko mais dafa nekk ci ñun boy. Bu ma la jaaxal ndax kanam bu lewet daa la waan. Bu ñàng bi bur ñaan Yàlla fekkee fu muy feeñee. Karaw bu jekki-jekki taxaw bul jàpp dañ ko peñe. MC yi fi gën a bëri wax ñoo gën a nooy ne beñe. Doxal sa dox duñ bokk gox damm sa laab ci ndox. Lu picc naaw naaw su maree dafay neex a jàpp. Yéen say loxo ub gémmiñ ta fekk tibul ceeb rak. Doo dëmm dëmm lu ba ñam sa yàpp ngénte. Ëttakul judd na on mic la jóge tey ngeen dee. Bu si di dagee deret tuuru jël na tànk ibbi seen gémmiñ bu tojee du wax jàmm maa ngi ci rab gal seen. Bu kenn gedd jarul fi kenn di gedd mbedd. Rapportu mbedd du ma gedd maa leen gën a egg. Dookaanaka jiwoo kilib taxul nga jayeexu kon noo def da nga sinap sama single bi ne weenu rangu. Ndarandu cang ci suuf su diis booy yi ñooy sama fils diis. Ku leen ne ës bi munta rab ne ko yaa mën a tarxis. Talent bi doo ko diwoo jërul kenn di wut sëriñ fiis. Ku dàq ganaar yóbbu police dangaa yemul ci kiis.
Yenn saa ma toog di jooy lu tax ma yéex a nekk rappeur. Xam naa ne game bi dina saf ne matt matt ñàngoor.
Yaay tere na ma ba bañ ba bind texte di xalaat baay boy. Lu xol bi laaj la foog ñu def ko mais dafa nekk ci ñun boy.
Yenn saa ma toog di jooy lu tax ma yéex a nekk rappeur. Xam naa ne game bi dina saf ne matt matt ñàngoor.
Yaay tere na ma ba bañ ba bind texte di xalaat baay boy. Lu xol bi laaj la foog ñu def ko mais dafa nekk ci ñun boy.
Moon Pro Entertainment.
Mic family.